Bandiraɓe Jolof, on calminaama. Eɗen gandi sur le pastoral hannde ko ɗo e département Jolof. Hannde département Linguère, région de Louga. Eɗen gandi eɗen dañ caɗele ndiyam. Forage uji tolniɗe e 20 e naggam forage en dañ problème nder Jolof. Wadde eɗen gandi aynaɓe Sénégal, si ndungu o jippima, en keeɓi problème. Eɗen gandi oɗo noon, eɗen jakori si en balli ɗum, o dañi majorité à l'Assemblée nationale, ma won ko change hen. Parce que ma ko gando, ko docteur en droit, hombo andi no windirta, hombo andi no warrata, ma wallu men ha caɗele Jolof change, ma en dañ emploi de jeune, ma en dañ financement de femme, ma en dañ hono wiyete pôle de emploi, ma en dañ problème aji men kewɗi ɗi daklo, par ce que en gandi ɗo jangde nde no yarani no foti yarude. Wadde mi wi on, mi wiya on weeɗa rendez-vous le 17, yo en gotoy. Kala ko mbawɗen ɗo haal, si en gotoyani, ɗum ala sens. Yo en gotoy, nawen président Ablaye Niane Assemblée nationale. On calminama, on juurama.
Seen gox bi, gis naa ne mbirum ndox, wax ngeen ci, insister ngeen ci l'accès à l'eau. Loolu effectivement dina bokk ci point yi nga xam ne incha Allah dinañ ko défendre, ndax nag dëkku sàmm la. Sàmm bu amul ndox bu mu mën a jëfandikoo, amul ndox bu jur gi mën a jëfandikoo, kooku dooleem du bari. Kon nañu fexe ba disponibilité de la ressource eau am fii ci département bi ak ci région Louga yëpp. Loolu dina bokk ci li ñuy défendre. Beneen bi aussi, gis nañ ne sàmmkat yi ak baykat yi bari nañ ay jafe-jafe. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, dañuy bari ay jafe-jafe. Loolu nag Mohamed wax na ko, ñoom ñi nga xam ne dañuy yëngatu lu bari ci càmm gi, am nañ benn forum de la paix bu ñuy organiser, muy loo xam ne Assemblée nationale bu Sénégal ak acteur de développement Sénégal yëpp dañ ci war a sukkandiku, def une réflexion large sur la vie pacifique entre agriculteurs et éleveurs au Sénégal. Mu nekk une réflexion, ñu xool naka lañ koy organiser. Benn fànn ci organisation bi ak ci liy tax jàmm jooju am mooy fexe ba sàmmkat yi mën a am ñax, surtout ñax mi nga xam ne dañ koy bay. Foofu la technologie egg léegi. Boo gisee état Sénégal defoon ranch de Doli fii, loolu daf ci bokkoon. Fexe ba ranch bi nekk une zone réservée boo xam ne nag yi ak jur gi de façon générale dinañ ci mën a dox, am ci liñ soxla, te duñu tooñ kenn, te kenn du leen tooñ. Loolu nag dañ ko war a indiwaat, gën ko développer, def agriculture moderne. Ñoo ngi naqarlu aussi, boo ñëwee ci zone bi, vol de bétail bi nga xam ne parfois day am. Loolu tam day freiner élevage bi. Kon population de Dahra, population de Linguère, xam leen ne message bi ñu leen di wax mooy bu ñu demee Assemblée nationale, dinañ nekk seen i ambassadeur. Donc na ngeen ñu jàppale, ngeen voté suñu liste.